Bien sûr ñu ngi koy respecté, parce que même boo ko respecté wul sax, gars yi chaque instant ñu dugg fii, en police bi chaque instant ñu dugg fii, xam nga, xool ndax gars yi ñu ngi respecté mesures yeeg yooyu. Si ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, ñu ciy bàyyi xel bu baax, ñu ci bàyyi xel bu baax. Gars yi bu ñëwee moom nañ laal gel avant ñuy wax ak ñun, te nañ sol seen masque aussi. Je pense que tëj marché bi tamit wàññiwul cas en fait. Donc mbir mi lenn la rek, mooy que nit ki ci boppam moo mën a yar boppam quoi en fait ci mesures yi. Nit ki moo mën a yar boppam. Mais boo demul marché, am na ñoo xamante tey jii ay parents yi nga xamante ne tey jii bu ñu demul marché duñ am lu yóbbu seen kër. Loolu tamit beneen cas la au fait, loolu beneen feebar la au fait, loolu beneen feebar la. Tey di nga gis parent de famille boo xam ne tey jii dina dugg marché bi lay mën a amee lu mu jëlee yóbbu ko këram, xëy togg añ, togg reer.
Bien sûr ñu ngi koy respecté bu baax a baax, ñu ngi respecté masque yi, même bu ñu toogee suñu biir atelier dañuy takk masque. Xam nga ñu ngi koy kii bu baax daal. Aussi ñu ngi koy respecté, ñu ngi respecté raxasu yi, masque yi, tout ça. Fu ñu jëm dañuy takk masque, même suñu biir atelier sax dañuy takk masque. Client yi waaw, fii moom boo ñëwee bala ñuy wax ak yow da ngay takk masque. Boo ñëwee il faut nga takk masque. Aussi da nga raxasu def yëpp ba pare ñu soog a mën a bàyyi nga dugg ci atelier bi quoi. Jafe-jafe yi moom corona moom métti rek, métti na trop, métti na trop trop sax, mais nag comme mbir Yàlla la moom, Yàllaa ko indi moom, foog ñu muñ ko. Xam nga muñ rek te ñaan Yàlla aussi mu jëlee ko fi, ndax moom rek moo ci mun dara.
Waaw, fii moom place boo xam ne la ñëpp dañ fiy fréquenté, mais mayuñ kenn mu dugg fi tamit te takkul masque. Te boo ñëwee balaa ñuy laal xaalis bi dañuy jël gel bi laal ko suñu loxo, te buñ laalee pièce bi ba pare dinañ laalaat gel bi. Ñun moom ci lañ dëkk, parce que saa yoo ñëwee di ñu fekk ñu respecté mesure barrières yi, takk suñuy masque. Te balaa ngay dugg soxlawuñ sa xaalis, mais suñu wërgu yaram lañ gën a soxla ne xaalis bi. Boo ñëwee ba duñ xoolee takkoo masque, dinañ ne la dama jëli sa masque ba pare doog a ñëw fii nii. Te boo ñëwee tamit dinañ la jox gel bi nga laal. Waaw, jafe-jafe bi moom métti na, ndax liggéey bi demeetul noonu, ñëpp sonn nañ, noonu laa ko mën a waxee, parce que liggéey bi corona Covid 19 bi laal nañu si fépp nag, ndax yàq na suñuy activités yu bari. En plus kenn nangootut a jug dem ci boutique yi di jënd parce que wóolootuñu, mais sant Yàlla daal.
Waaw, fii moom gars yi macha Allah ñu ngi koy respecté. Waaw, ñun chaque jour que jëfee dañuy changer masque. Man chaque jour damay jënd masque bu bees. Waaw.
Est-ce que client yi fi ñëw aussi?
Client yi tamit bu ñëwee maa ngi leen di proposer masque yi, naa leen takk leen seen masque. Waaw, ndax mbas mi dafay bëri torop daal.
Est-ce que yéen a ngi xaarandi ñu tey boole Kaolack ci li nga xamante ne mooy mesure?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, lu boo amee du ñu bett daal, ndax sa waaw jafe-jafe ñu mën indil moom bëri na, parce que mënuñ di xëy 10 heures wàcc 14 heures. Waaw, daanaka boo xoolee noonu liggéey bi du demee, du doxati, da ngay mën a jël sa bagage di ambulant yooyu noonu, te daanaka loolu pertement la daal. Weer dee sax mën place bi ak yooyu noonu daal, yooyu yëpp mën nañu indi problème daal.
Ban message ngay lancé à l'endroit des masques, mesures barrières yi?
Waaw, ma li may lancé daal gars yi mooy ñu respecté seeni masque, respecté mesures barrières yi, ñu takk masque yi, xam nga, respecté mesures barrières, bu ko defee mën nañ ñoo bañ a sax boole ci confinement beeg yooyu noonu daal.
Mais geste barrière moom wax dëgg Yàlla macha Allah, parce que xale yi tamit gëm nañ ko, ñoom ñëpp ñu ngi sol seen masque di liggéey di ñaan Yàlla na fi mbas bi jógee ak jàmm ak salaam.
Ñun de buñ waa Cœur de Ville ñun ñu ngi topp ndigal yi, ndax képp ku ci nekk boo xëysee yaa ngi takk say masque toog sa place liggéey, ndax Cœur de Ville bi tamit am na espace quoi, su ma juumul. Waaw, bépp jeune boo xamante ne nag tey yaa ngi ci dëkk bi war nga mën a takk masque, yaa ngi dégg, topp ndigal yi quoi, ndax loolu rek moom moo fi nekk quoi. Di ñaan Yàlla suñu borom dimbali ñu corona bi jeex ak jàmm ak salaam quoi.